Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanime TV. Ñu tey ñu tàmbaliwaat seen émission bi nga xam ne tey émission bi sax amagut woon tur, waaye balaa boobu ma nuyu leen bu baax a baax, siyaare leen, ndokk leen ci weeru sawru Ramadan mubarak, di nuyu ñi nekk ci réew mi ak ñi ci bitim réew, bàyyi wunu kenn, fu waaye mën a nekk di ñu seetaan fi ñu toll ci Tanime TV, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen siyaar. Émission bi nag amagut woon tur, dama ko bëgg wutal tur léegi li des ci koor gi nag. Après bu koor gi passé ma sago seet benn tur bu kii, waaye maa ngi ko tuddee Jomaaye Songo Songoy Jomaay, noonu laa tuddee émission bi, Jomaaye Songo Songoy Jomaay. Bu ko defee moom laa koy tuddee ba koor gi passé. Comme amaguma tur, Moustapha Dieng nekk fii ci Touba moo ma doon wutal ko tur, ma ne kon waa baax na, naa ko wutal tur. Kon tudde naa ko Jomaaye Songo Songoy Jomaay. Mbokk ñu nuyu ñëpp, siyaare ñëpp, ndokk li leen baax. Seydina moo nekk ci xarale gi. Mbokk yi, tey liñ bëgg a waxtaane mooy Barthélémy Dias ak Khalifa Sall ak Mimi Touré ak Ousmane Sonko. Barthélémy Dias, xam ngeen ne dafa taxaw fii wax ne ñu nekkoon ci Yewwi Askan Wi, Barthélemy ñu def ko maire, Ousmane Sonko def ko maire, def ko député. Ñu dem ba mu nekk maire, nekk député, tàmbali génn yeneen tànk yoo xamante ni nit ñi xamewuñ ko woon. Bu fekkoon dafa génn ay tànk yeneen yu kenn xamul sax, boole ko noppi, ñëpp man ne waaw kay, Barthélemy de wax dëgg Yàlla am na li muy am, waaye boole wu ci wax. Waaye soutenir gu rëy rëy gu mag la ko Ousmane Sonko def, loo xamante ni kenn, Khalifa Sall mi mu nekkaloon ci politique mënaluk ko, ñi mu àndaloon ci politique kenn mënaluk ko woon. Ousmane Sonko moo ko def maire, maire grande ville de Dakar, def ko député. Te Barthélemy, gis ngeen ne ay intérêt rek lay carte. Man wax dëgg Yàlla daf maa bett ba fi mu toll damay rus sax di wax ci moom, ndax damaa jàppoon ne ñi gën a dëggu ci politique Barthélemy la, ñi gën a dëggu ci jëflante Barthélemy la. Waaye ndekete yoo nit dafa lëndëm. Barthélemy moom dafa lëndëm, moom dafa lëndëm. Ndax bu mënee taxaw ne Ousmane Sonko defu ko maire, ginnaaw moo ko def maire, nanu xaar ba élection yi amaat wala ba dem li nga xam ne moo di élection yi nga xam ne moo di élection yi présidentielle. Bu boobaa dinañ xam ne ñoom ñoo ko def maire wala defuñu ko maire, ak moom mooy borom Dakar wala du borom Dakar. Xam nga da doon wax borom Dakar ba moo Khalifa Sall ñu wax benn kii boo xamante mooy taxawu Dakar. Yaakaar naa léegi waa Dakar wax nañ leen yéen mënalu leen a taxawu seeni kër sax ba dinu taxawu seeni kër, mënu leen koo taxawu bay taxawu Dakar. Maire bi ko Ousmane Sonko joxe, ñam fa defoon te ñuy partenaire wala ñu bokkoon ci Ousmane Sonko, ñëpp daf leen a dàq, génne leen fa. Ba ci Guy Marius Sagna moom fa jëloon daf koo génne. Ki nga xam ne moo di commissaire Touré daf faa jóge, ak Abbas Fall ak ña fa nekkoon, xaw ma Abbas Fall sax yaakaar naa moo fa nekkoon, ñoo ñëpp dañ faa jóge. Muy wër di bàkku di wane nag ab combat boo xam ne daf koo jëmale ci diggante Ousmane Sonko ak waa Pastef. Te maire bi biñ ko koy jox di ko tabbu maire, Khalifa Sall mi muy àndal ci politique, Khalifa Sall sax loolu da koo bett, da koo bett ba noppi naqari ko. Dafa Ousmane Sonko lii noo ko manee, loo man di def kii muy nekk maire? Te xam ngeen ne Sohram Wardini moomu moom la Khalifa Sall préféré woon, moom la bëggoon mu nekk fa comme maire. Waaye Ousmane Sonko ne ko sama kàddu raw na ma ba noppi. Lu toll ni maire Dakar ni mu rëyee ak ni mu riise ak ni mu mel, nga jox ko koo xam bokku leen parti. Waa parti bi ñëpp doon wax Ousmane Sonko bu ko def. Waaye Ousmane Sonko nag, li may faral di wax ci moom, duma ko tàyyi mukk di ko wax. Man dama ko natt ci sama bopp, natt ko ci ñeneen ñi nga xam ne gis naa ñu def yu bokkut ak yii. Moo tax damay wax ne Ousmane Sonko gor la, goreel na jaam yi, goreloo na gor yi. Gor la, goreel na jaam yi, goreloo na gor yi. Ku mën a jël lu toll ni maire Dakar nga jox ko xam bokk leen parti, du sa copain ci sa boy, du sa dara, politique leen boole, ngeen bokk ay intérêt yu ngeen bëgg, nga ne ko jëlal maire bi. Te yow Yàlla, yow la Yàlla jiital ci lu kenn sëñ te bañ, lu kenn mënta bañ, lu kenn sëñ te bañ ci ko ji. Gis ngeen li lay wan ne la intérêt boppam rek lay carte mooy Barthélemy. Gis ngeen biñ ko demee ne liste député am jàllut, dafa dem ba ca ci bureau bi fu mu demati sax conseil constitutionnel, loolu fan la demoon, fi ñu ko récité woon fa la dem di xeex ci bunt bi ngir ñu dugal ko ci liste bi ngir mu bàyyi. Te pourtant Ousmane Sonko mi biñ ko récité ñi mu bokkaloon, benn effort la ci Barthélemy Dias deful. Te loolu ba jonne tey ay laaja nga ci sampe yoo xamante ni Khalifa Sall mi tontu wu ci.
Mamadou Lamine Diallo nee na liste ba lu ko lawaj ak lu ko dëngal ba Ousmane Sonko bokkul, loola loxol Khalifa Sall génn ci. Dame Mbodj nee na li tax demunu ci bokkunu ci liste bi, liste bi jàllut, mooy Khalifa Sall moo tax jàllunu. Te loolu ba jonni tey Khalifa Sall tontuwu ci. Dem di tontu ay boy naa reewande kenn du ko jàng, kenn du ko jéem jaay, ku ko jaay ñëpp a ko am. Di ko tontu ay xale yi ku toll ne en tant que koo xam ne ab présidence nga bëgg doon, koo xamante dañuy wax ne homme d'état nga, demoo bay xuloo ak ay xale yu ndaw yu nekk ci mbedd bi nga naa reewande moom kenn du nu ko jàngal, reewande kenn du ko jàng, ñëpp a ko man, ñëpp am reewande, ñëpp am reew, di tontu ay xale yu ndaw. Laaj bi gën a itteel mooy nga tontu woon ci ne Khalifa Sall tontu woon ci ne kan mooy lan moo tax liste boobu bu député Ousmane Sonko. Te booba nguur gi nu jàkkaarloo ñu ngi téye woon ay plan, ndax xamoon na ne Ousmane Sonko bu doonee député du neex a topp ci ay procès. Te boobu lelal nañ ko ay procès yoo xam ne nee nañ ko yi procès faaw ñu topp ko ba xañ ko candidat am. Khalifa Sall moom la doonoon taxawaayam mooy biñ ko invité, Pape Alé invité, dana ko naa bokk rek. Ñu ne ko ah, bokk bi nii, mu ne ak nu mu mën a demee naa bokk. Bokk bi nag tey jural na la sa carrière politique ni mu jeexe. Politique bu ñaaw la, mënoon naa jeexe ci ñu rafet, mënoon naa jeexe ci condition boo xamante ni condition bu baax la. Khalifa Sall bi muy nekk ci kaso bi, ñu ne nañ jiital Ablaye Wade ci seen kii boobu ñu defoon, dafa lànk taxaw ci kaso bi lànk. Nit koo xamante ni foo ànd nag sa intérêt rek moo lay jiital, sa intérêt moo lay conduire, sa intérêt moo lay pousse. Ousmane Sonko Yàlla fay na ko xolam. Ba ci Jomaay mi ngeen di gis nii, fi mu toll xolam dong la ko Yàlla yëkkatee def ko ci. Dinaa nettali benn xissa boo xamante ni ci koor ak koor la amoon sax. Dafa am ñaari jaam yu nu jëndoon di leen jaay, di leen jaay. Ñaari jaam yoo xam dañ leen a jàppoon, benn bis ñu génne leen di leen jaay. Déedéet, ñaari jaam yu nu jàppoon ci weeru koor la woon, guddi Laylatul xadar. Ñu ne guddi googu dañ fay nangu ñaan, lu ci waay ñaan suñ borom dala koy nangul. Ñoom ñaari jaam yi ñu toog di ñaan, kenn benn jaam bi ne: man de xiif bi may yore di ko dund fii ma nekk ci sama kër buur bi, su ma sañoon ñu jaay ma kuy def restaurant ndax ma mën a dem lekk foofu ba sama biir bi ki ñu jaay ma ko. Keneen ki ci des ne: man de damaa bëggoon ñu def ma buur, buur damaa bëggoon a nekk buur, buur laa bëggoon, bu may jaay ñu jaay ma ab buur. Yàlla nangu seen ñaar ñoom ñëpp. Kii ñu jaay ko benn restaurant, mu nekk fa di yor palaat yeeg di lekk di naan, lekk gi ne wesar ci kanam. Kii nu jaay ko benn buur. Buur bi bi mu ko jëndee nag indi ko ci këram, mu nekk fa ab dagam. Waaye Yàlla da ko defal tawféex, mu yeewu lool. Bi mu yeewoo, Yàlla dogal buur bi xaw a mage, nguur si daal di mujj daanaka xaw a yor nguur gi. Nguur si di dem, mooy demal buur bi ci service yi, moo koy demal ci réunion yi, lépp lu mu bëgg moo koy wax ak mbooloo mi, mooy taxaw fépp. Ba Yàlla dogal buur bi daal di jikki-jikki nelaw. Buur boobu daal di nelaw. Bi buur bi nelawee, buur bi doom jee ko war a donn. Doom ji nag nekk xale bu ndaw. Waa dëkk ba ñépp ñim ilifoon daan ne comme buur bi bàyyi na fi xale bi, te kii moom moo ko daan doxal yónni yépp, ginnaaw bi sax mujj gi daanaka moo yor nguur gi. Léegi nan ko jox nguur gi mu yoral ko xale bu xale bi màggee jël nguuram. Ñu ne waaw, loolu de dëgg la, loolu da rafet na, te loolu mooy Yàlla sax. Ñu jël nguur gi jox ko waa ji. Waa ji daal di mujj jikki-jikki nekk buur. Moom jaam bi ñu jaayande, jaam bi nekk buur, nekk buur ba Yàlla benn bis mu toog xelam dem ci jaam bi ñu ko jàppandoo woon di ko jaay. Mu ne kii naa ko seeti ca restaurant bi leen la nekkoon, fa lañ ko jënd woon. Mu dem ca restaurant ba ànd ak dag yi, sëñ bi, mbooloo mi dikk. Mu dikk ba ci waa ji, daal di dikk xool ko, daal di koy gis, daal di nuyoo ko ak moom: xàmme nga ma? Mu ne ko: yow yaay kan? Mu ne ko: ah, ñun ñaar lan jàppandoon jaayandoo na leen. Ah, yow yaay si diw sàngam? Mu ne ko waaw. Mu daal di nuyoo ak moom, teral ko, daal di dem. Bi muy dem ci yoon wi ne leen: kii de itteem moo ko detteel nii ci suuf, man sama itte moo fitteeg man yóbbu mu asamaan. Moo tax nit lu muy wax rek ak lu muy yéene na yéene lu rafet. Loolu li tax may nettali xisa bi, fàttaliku leen maanaam mitin bi Ousmane Sonko defoon Kër Massar. Mitin bi Ousmane Sonko defoon Kër Massar te waxoon ne dem na ci bàmmeelu baayam, dem na ci yaayam. Foofa fa la mujj àgg ba buy wax da ngay yëg ne kii tooñ nañ ko tooñ bu jëgg dayo. Mu ne léegi nag jeex na, Foofa la génnee woon baatu gat sa gat sa. Foofa ci conférence bi, bi muy laata ñëw, bi muy laata jël kàddu, Jomaay mii moo mujj jël kàddu ne doo dem fenn, kenn du la jàpp. Booba fekk na àtte nañ ko bëgg, mu ne ko kenn du la jàpp, doo dem fenn, yaay nekk sunu président 2024, yaay nekk sunu président 2024. Mbokk ji, wax jooju bi mu koy wax daf koy joxoñ nii, te wolof yi ñoo ne boo joxoñee benn baaraam, ñeent ñoo jëm si waat ci yow. Dana ko yaay nekk sunu président 2024, doo dem fenn. Ousmane Sonko ne nii ndeysaan, croiser sa bras, jaaxle. Boo xoolee sax da ngay xam ne kii daa gëm Yàlla, waaye tooñ nañ ko. Mu taxaw ne ko doo dem fenn. Loola li ma ci bëgg a wax mooy yéene néeg la, borom a ciy fanaan. Boo yéene nit, dee ko yéene lu rafet. Jomaay tey yéene jooju mu yéene woon Ousmane Sonko candidat nekk président 2024, yéene jooju moo wëlbatiku ci moom. Khalifa Sall la mu yéene woon Ousmane Sonko, loola moo wëlbatiku nekk ci moom. Jomaay nu mu tuddati, Barthélemy Dias la mu yéene woon Ousmane Sonko ci ay plan, naa ko da ngay ñëw nga nekk nii, bàyyi grand bi def benn mandat, bu defee benn mandat jeexal, Khalifa dina jeexal, bu Khalifa jeexalee après mandat ba ca des nga ñëw nu jàppale la. Mbete waay, mbete ku yor sa xale bu ndaw wala sa parental. Yow Ousmane Sonko li mu daj ci politique ak li ko topp, nga naa ko ñëwal topp ci ginnaaw Khalifa, bu Khalifa defee benn carrière am jeex, après man ngay sama doomu ndey ma jàppale la nga def benn kii. Ousmane ne la xam naa boobu boo xamoon da nga. Léegi loolu mooy li nga xam ne mooy wax ji. Khalifa Sall, Dame Mbodj laaj na ko loolu, man mi bokk naa ci koy laaj. Ana lan moo tax Ousmane Sonko liste boobu ñu yàq ko, te boobu mook Déthié Fall ñoo ko jiite woon, mook Déthié Fall, te ñoom duñu ay dof, du ñàkku noo jàng, ñàkku noo xam, luñ dem ba seen liste ñu koy kare, am na lu nekk ci biir. Te Ousmane Sonko sax nee na bi nu defee parrainage fii, góor dafiy nekk, jigéen nekk fi, nee na dañ cee discuter lu yàgg. Ma woo Khalifa, ma ne ko Khalifa, lii lu simple la, roccil benn góor nga dugal benn jigéen. Khalifa, roccil benn góor nga dugal benn jigéen, ñu dem, coow li ngeen di coow jëru ko. Khalifa nekk di ko def nii rek, di def nii rek, ba Ousmane Sonko demul. Booba ndeysaan maa ngi bëgg a ñëw, Tata Mimi mi ma nga ca Kaaba, moo jiite seen liste. Tata Mimi naa ko, Ousmane naa ko Tata Mimi doo campagne, Ousmane naa ko doo campagne. Waaye Ousmane Sonko ñu jàpp ne buñ ko defee loolu day découragé. Moo tax Ousmane Sonko sëñ bi, liifuram Sénégal yépp a war a bind liif, bind ci moom mémoire. Boroom xam-xam yépp a war a bind, te buñ ci bindee maanaam ñaar dina nekk ci biir livre bi, mooy nit ku am tawxiid dana ca feeñ ci biir livre bi, waaye nit ku gore dana ci feeñ, nit ku sàmm kàddoom dana ci feeñ. Tey xoolal ñi yéene woon Ousmane Sonko ñépp torox fi mu toll, ñu ngi jooy. Moustapha Diakhaté xool ko, moom mi ne woon 50 at yi dafa bëgg jigéen du jur lu mel ni Ousmane Sonko. Te yaakaar naa jigéen ju sañoon tey di nga jur Ousmane Sonko. Ñaata turandoo? 313. Ak beneen bi nga xam ne amaat na fii barki démb ci yoonu belal wi, ku fi tuddee Ousmane Sonko doom. Moo tax yéene moom dafa nekk loo xamante ni ku xam lislaam sax doo ko caaxaane. Lépp lu ñuy def yéene mooy la ci am solo. Fi mu toll boo yéene wut woon ci koor gi, sa koor yàqu na, yow da ngay xiif ak a mar. Booy julli, boo yéene wut te julli waxtu wii, xamal ne da ngay sport rek, sport benn sport booy def la nii, mais du julli. Bu fekkee ne yéene da ngay dem Màkka te yéene woo aj Màkka, xamal ne da ngay def tourisme, da ngay tukki nii rek, waaye aji woo moom. Yéene dafa mënta ñàkk ci jëf. Yéene nag boroom xol bu sell moo koy def. Moo tax Sëñ Tuubaa mii dafa wax ne yéene, ni ma leen koy misaale, yéene dafa mel ni loo yéene nit day dem ba ca waaja mu wër ko, bu dee lu baax wala muy lu bon. Su demee su xoolee waaji ne yéene ju baax la, fu mën naa tàbbi ci moom, mu xool xool mën a tàbbi ci moom mu togg. Bu fekkee mënu faa tàbbi, day delsi ci yow mi ko yéene woon. Bu dee lu bon tamit, su xoolee ba xam mën naa nekk ci waa ji, daf fay nekk. Su xool fekkee ne mënu faa nekk, day wëlbatikuwaat dellusi ci yow. Moo tax wolof yi di wax ne yéene néeg la, borom a ciy fanaan. Barthélemy, sa yéene moo la detteel. Khalifa, sa yéene moo la detteel. Ousmane Sonko, sa yéene ju baax moo la fittil ba nga ñëw ci kaw asamaan. Yow gàcc ngalaama, am nga taarix ci Sénégal boo xam ne kenn kenn mësu ko fee am. Maanaam diw sàngam moo fal président, ab président mën a taxaw àdduna bépp di la xool, ñu yëg ne yaa fal président bi. Loolu sëñ bi, loolu du lu tuut de. Yaa ko fal, yaa fal président bi, yaa ko bëgg.
Moo tax ñii di wax naa ay ñoom Mamadou Ibra Kane ñoom ak ay Moustapha Diakhaté ak Aliou ñii ak ñenn ci journaliste yi ak Mamadou Biteye ak ñooñu di wax naa Jomaay waru woon a dem fee, Ousmane waru woon a dem ca kii ba da ko na ko bàyyi mu liggéey, na ko bàyyi mu nangam. Ñun falunu ak waa Sen TV, ñun falunu Ousmane Sonko, Jomaay lan fal. Wallahi li si ñooñu di wax ne falunu Ousmane Sonko, Jomaay lan fal, ñoom ñëpp kenn wooteelu ci sax Jomaay. Ñoom ñooñu di ko wax, kenn ku ci wooteel Jomaay amul. Bu doon seen pexe ak seeni xalaat, Ousmane Jomaay du falu, kenn du doon fal. Ñoom ñëpp sax far kenn wooteelu ci Jomaay. Ñun ñi naa Ousmane Jomaay mooy Sonko, Ousmane mooy Jomaay, ñun ñi ñoo fal Jomaay. Moo tax ñu ne ko Jomaay foo jëm na Ousmane Sonko ànd ak yow di sa kilifa. Xale yi wax na lu am solo, xale yi nee nañ ko am nga mag yoo xamante ni dee ko déglu, am nga bàyyi koo xamante ni boo nu tooñee ñu dem ci sa baay kalaame la wala ñu kalaame la ak sa mag. Xam nga kilifa dafa baax. Xoolal léegi fi mu toll Jomaay kilifa ñépp, waaye ndeysaan yaayam ak baayam fi mu toll ñooy kilifaam, ñooy kilifaam ci wàllu diine ak àdduna sax. Fi mu toll ñaar yëpp ñooy kilifaam. Wàllu àdduna sax ñoo ciy kilifaam, waaye wàllu diine ñi ñooy kilifaam. Diaspora bi nag moom spécial, mention spéciale. Gis ngeen Guy Marius Sagna moo fi demoon fële ak sëñ Cheikh Thioro, waaye sëñ Cheikh Abdou moom dëgg dëgg dëgg, sëñ Cheikh Abdou Baye Khady faw ñu gërëm ko. Cheikh Abdou moom dafa jàpp ci combat bi jàppin woo xamante ni moo tax kilifa gu mat kilifa ak goo xamante ni bu mettee dëgg dëgg ngay xam ne am nga kilifa. Cheikh Abdou bi muy metti dëgg dëgg ci lañ yëg ne kilifa ndekete mënta ñàkk ci nit. Ay jamono da nga naa mun a man de ba léegi procès bi laa gëm te jàpp naa li ngeen di wut di ngeen ko am. Booba moom ñu bari danoo découragé, nit ñi mi ngi mel ni maanaam waa ji jam fépp jam ko mu tëdd di à part mënatut a xàmmee guddeeg bëccëg, nga naa ko aar yow de tane nga tane da ngay tane, du ko mën a xam. Wala waa ji nga xam ne dafa lab ci ndox, ndox féete ko kaw, ndox féete ko suuf, ndox féete ko càmmañ, nga naa ko ah yow mu kii rek di nga kii léegi nga génn ci ndox mi, léegi nga génn. Koo xam ne xamatul lu dul ndox, nga naa ko léegi nga génn ci ndox mi. Ah, xam nga loolu borom xam-xama ko xam. Boo gisee yonent Yàlla Yunus bi ñu ko sànnee ci géej ga, lëndamaayu jën wi nee na aw jën da ko wann sax, borom xissa yi sax ñiy nettali sax nettali nañ ko yéeme. Am na nee na wenn jën da ko wann, weneen wannaat ko, weneen wannaat ko. Xañ na lay sal taarixu maakaana, xañ na mën naa bañ a demee noonu, waaye daal lu mën a am rek aw jën wann na ko ci biir géej gi ak lëndamaayu géej gi ak guddi gi yépp mu nekk ci géej gi. Waaye Yàlla, gis ngeen Yàlla bi mu ko nammee sawee daf koo génne, mu génn ci jën wa ak lëndamaayu jën wa daal di dundaat. Moo tax Yàlla foo mën a toll, li Ousmane Sonko waxoon ne Yàlla dama ko wóolu, dama ko yaakaar moom dong, loolu moom muy guddi muy bëccëg ku nekk war nga koo def. Ndax Yàlla mooy Karim, mooy Akim, mooy koo xamante ni tamit mooy xett li ñëpp. Beneen bi ci desaat, Mimi Touré, diaspora bi mënuma cee doyal. Maanaam xoolal ni ñëpp, maanaam foo xamante ni da ngaa am résultat te wotee gunu. Diaspora bi moom Ousmane Sonko daa lem ab résultat am ba teg ko nii te wotee gunu. Loolu am ko woon fenn. Ñaar yi dong la ko amoon, mooy Touba ak diaspora bi. Ñaar yooyu dong la amoon résultat yu mu téye, waaye benn dëkk bu mu téye woon résultat am bu ko leer naññ naññ amul woon. Moo tax waa Touba gàcc ngalaam. Maanaam fii dong ak diaspora bi ñoom la amoon résultat bu mu téye ba noppi di wut lum ca dolli, waaye fu dul foofa rek wóoru ko woon ne moom ki doon wax ne maay borom Dakar ak nangam ak ñu bari ñoo xamante ni. Moo tax mbirum Yàlla maanaam bara yaa soxna da koy wax ci ikma bi, nee na maanaam honneur dëgg dëgg, honneur wala personnalité mooy lu Yàlla def mu neex la, nga nangu dogalub Yàlla, nga nangu dogalub Yàlla. Ñu ci baree bari dañuy jël mbirum Yàlla ñu koy safaane ak mbirum àdduna. Jomaay bi ko Ousmane sampee ñu bari dañoo wax ne ah Jomaay Jomaay nangam nangam, waaye xoolal mbirum Yàlla rek. Jomaay mësut xalaat ci àddunaam, jàpp naa war a toog di xalaat naa damay nekk président ci kanam Ousmane Sonko, mësu koo xalaat. Waaye gis nga bi ko Yàlla nammee moom la ko def. Gis nga àdduna Lii leçon bu rëy la ci Sénégal, di xeeb nit ak di tuutil nit ak di doyadil nit. Loolu ku ko daan def na nga ko bàyyi. Boo ko bàyyiwul sax ngir Yàlla, bàyyi ko ngir àdduna, ndax àdduna dafa mën a warangiku. Moo tax boroom xam-xam ba ne àdduna day warangiku, ku toog ci luy warangiku noo mën a def warangiku. Ku bañ nag ngay dox sa tànk glissé, sa ndong ne dal ci suuf, del def ndànk ci àdduna. Matar Diop, Matar Diop dinañ ci wax de. Matar Diop mi doon wax ne nu mu tuddati, Sonko dafa am financement ak waa Qatar ba nu jox ko xaalis bi. Xam nga loolu war nañ ko cee woo. Matar Diop député mii war nañ ko woo ci loolu de, lijjanti ko, ndax takkal na ci waa Touba, takkal ki nee na Sonko waa Qatar dañ koo jox xaalis, financé xaalis boo xamante ni ngir su gañee jàppale leen. Loolu dañ Matar Diop war nañ ko woo mu leeral loolu fan la ak lu kii, te nee na woon buñ ko wooyee mu leeral ko. Kon lillaahi wa rasul, Matar Diop nañ ko woo ñu laaj ko mbir mi nga doon wax, anam foo ko tegoon, ana xaalis bi nga ne dañ koo financé Ousmane. Loolu jàpp naa ñoom Ousmane Sonko duñ ko bàyyi, wala buñ ko naree bàyyi ma fàttali leen ko, ñu boole ko ci seen programme yi nii kii. Matar Diop mi tuuma ju rëy rëy la fi taxaw ba noppi wax ne képp ku fi dof dof lu nan la yeew ñu sànni la ca géej ga. Matar yaakaar naa ne moom buñ ko doon yeew, buum gin koy yeewee du gudd de, buum goo xamante ni buum gu gàtt lañ koy yeewee de. Mu naa ku fi dof dof lu ñuy yeew la sànni la ci géej. Beneen bi ci des mooy Mimi Touré. Mimi li tax ma ciy wax, man ba ñuy tàmbali ay nit doon ko critiquer, laa leen wax ne leen xamu leen dimension Mimi de. Mimi mii xamu leen dimension. Nit la ku dëggu ci li muy def, ku dëggu ci mu neex ak mu naqari. Gis nga biñ koy waa kii Karim Wade yi di ko wax naa ko Karim Wade, waaw may leen ma tuuti rek téléphone bi, dinaa ubbi léegi téléphone bi. Ko waa Karim Wade yi wax, waa PDS di wax ne duñ bokk F4 F24, te booba Mimi Touré ca bokk, ndax moo tax mënunoo bokk ak moom. Ndax gars yi waaye interview bu ñu wax Mimi, Mimi da leen di wax man c'est assumé. Lan ko doon defloo man maa ko doon, man lan ko doon defloo, Macky Sall ma ko doon defloo, ma ko doon def, te assumé naa ko. Te xaalis boobu ba jonne tey dañ ko koy topp. Waa PDS bañoon a bokk. Lu tax tey bi ñu demee ba ne Karim Wade, bi ñu demee ba ci dernier moment yi ñu xam ne ñëpp sondage yëpp jox leen ne leen Karim day maanaam Jomaay day gagné, ñu soog a dikk naa dañuy ñëw Jomaay la ñuy jàppale. Billaay bu ñu jàppale woon Jomaay du tee Jomaay gagné, te mënuñu ci woon. Bu ñu jàppale woon Amadou Ba sax du gagné, du gagné. Fi mu toll Jomaay li mu gagné Amadou Ba, bu ñoom ñëpp dajalee, Idriss Seck dajale li mu am, Khalifa Sall boole ca, Mamadou Lamine boole ca, ñu may leen li Habib Sy mu am ak Cheikh Tidiane am, ñu may leen ko, boole ci li Pape Djibril benn benn yi Pape Djibril am ak Anta Babacar ak Aliou Ngouille Ndiaye ak Mamadou Diawo, Mame Boye Diao ak Kanaat ak docteur Daouda kii Dia Ndiaye ak keneen ki ci des ak Mouhamed Aliou Mohamed Dia bu Pire. Buñ boole woon lépp ñu may leen ko jox ko Amadou Ba, du tax mu gañee, du tax mu dab Jomaay. Jomaay ko ëppale fuuf, ñoom ñépp moo leen ëppale. Buñ jëloon leen am lépp ñu may ko Jomaay, Aliou kii nu mu tuddati Amadou Ba, du tax sax mu ñëw jege Jomaay. Moo tax bi mu toogee noonu di jéem a wan naa day guddi gi dina def déclaration, day toog ak ay Souleymane Niang ñoom toog ci kii bi naa daf xañ na dafa am chiffre yoo xamante ni xam na ne deuxième tour dina am. Maanaam déclenche bi ku ko déggoon waroo xam xalaat sax ne deuxième tour dina am.